Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aaqibatu lil muttaqin, wasalaatu wassalaamu ala xaatimi al anbiyaai wal mursalin, mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa baadu, fa inna min almatalib alsharciya an takuna lilmumini fataratun fi xayaatih yurakkisu fiha ala tadakkuri ayaami llahi alsalifa, tilka alayaamu allati tadammanat axdaathan azima tadullu ala uluhiyati llahi wa rububiyatihi taala, wa tuakkidu ala xuduci alaalami kullihi limachiatihi wa iradatihi, liyakuna hada altadakuru baacisan lilmuslimi ala alshukri fi lsarra wa ala alsabri fi ldarra. Wa qad warada fi alqur'ani alkarimi aktharu min aya tadullu ala wujubi alqiyami biltadkir. Qaala taala: fadakkir in nafaat aldikra. Wa qaala taala: wa dakkir fa inna aldikra tanfacu almuminin. Wa qaala subhanahu: wa dakkir bilqur'ani man yaxaafu waciidi. Wa qaala subhanahu: wa dakkirhum bi ayaami llah inna fi dalika la ayatin likulli sabarin shakur. Thumma inna altadkira, ayuha alixwatu almuminuuna, yatadammanu fi ma yatadammanu dikra siyari alsalihina min ibadillah alladina sadaqu ma ahadu llaha alayh xatta qadaw naxbahum raadina mardiyin. Dalika ma daa ilayhi alquran wa xatha alayhi fi qawlihi taala: laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab, ma kaana xadithan yuftara walakin tasdiqa alladi bayna yadayh wa tafsilan li kulli shay wa hudan wa rahmatan li qawmin yuminuun. Wa qawluhu subhanahu: wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli ma nuthabitu bihi fuaadak wa jaaka fi hadihi alxaqu wa mawizatun wa dikra lil muminin. Ñi ngi sant borom bu tedd bi subhanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fàttali mbokk yi ne bokk na ci li sharia di santaane, diine di ko sàkku ci julit, muy léeg-léeg mu am ay waxtu yoo xam ne daf cay fàttaliku démbam, fàttaliku ci bis yi nga xam ne bis lañ ci bis Yàlla yi, lamba woon ay xew-xew yu màgg di tegtale Yàlla ne mooy Yàlla, moomum lépp, moom ñëpp, di wane it ni àdduna it lépp ci loxo Yàlla nekk, ci coobare Yàlla mag na meelam la tënku. Fàttaliku googu dana tax ab julit benn mu fàttalikoo gis aw naqar mu muñ, wala mu gis mbégte mu sant. Loolu rek la war a jëriñ. Ñëw na ci Alquranul Karim ay aay yu baree bari yoo xam day tegtale ni nit ñi dañ leen di war di fàttali. Kon nit daa war a fàttaliku. Borom bi wax na ci Alquran ne wax yonent bi alei salaam ne ko fàttalil bu fàttali amee njëriñ. Wax ne ko fàttalil, fàttali dana jëriñ way gëm ñi. Kon fu ay way gëm Yàlla daje rek te seenu gëm dëggu, fàttali leen démb am na njëriñ, ndax dana tax ñu jar waaroo ca. Borom bi waxoon it ne yonent bi fàttalil nit ñi ci Alquran, waaye na nga leen fàttali képp koo xam ne nga fàttali képp koo xam ne ragal na samay dig, fàttali ko te fàttali nga jaare ko ci Alquran. Wax feneen it ci làmmiñ yonent Yàlla Muusa: fàttali leen bis Yàlla yi, ndax ay kiimtaan a ngi ci, ay mandarga nga ci ñeel ñi nga xam ne bu ñu nekkee ci xéewal dañuy sant Yàlla, waaye bu ñu nekkee ci ay natt di muñ. Fàttaliku yooyu nag, mbokk yi, bokk na ci fàttaliku nit ñu baax ñi, ñi fi jaaroon ba jàll. Te liñ fi jaare woon mooy la leen seen boroom taxoon bind leen, bañ ñëwee àdduna ba biñ ko génnee mosuñ ko wàcc, ci lañ nekkoon. Kon dëggaloon nañ la ñu fasanteeg seen boroom, ndax ñëpp waxoon balaa ba borom bi laajee ne: alastu bi rabbikum? Ñi te ñëw àdduna nag, ñenn ñi dëggal loola wéy ca ba faatu, ñenn ñi weddi ko, ñenn ñi jaxase lu baax ak safaan ba. Kon ñi nga xam ne nag dañoo dëggaloon la ñu fasante woon ak seen borom ba dellu gërëm seeni jëf, Yàlla gërëm leen, ñooña fàttaliku leen am na solo. Te Alxuraan it woote nañu fàttaliku ba ci sax ñi ci desit, ndax fàttaliku leen dana tax nga jële ci waar. Ki jaar yoon soo koy fàttaliku gis ne fa mu jaar moo tax mu mucc, nga xam ne yoonu mucc ngoog. Waaye ñi alku it, boo bàyyi xel lañ la leen alak, dana tax it nga mucc, ndax nga moytu fañ jaaroon. Borom bi wax na ci Alxuraan ne xisa yi ña jiitu woon ak waaree ngi ci ñeel worom xel yi. Du ay waxtaan yu ñuy wax nii rek, waaye day dëggal Lay ñëw, waaye di taqantal mbir yépp. Njub la, yërmaane la ñeel ñi gëm Yàlla. Kon ku gëm Yàlla ku ne war naa jànge ci démbam lum jariñoo ngir defare tayam ak ëllëgam. Waxoon na feneen moom Yàlla borom bi ne danañ la nettali ci xabaar yi yonent yi la jiitu woon, loo xam ne danañ ko dëgërale sab xol, waaye ay dëgg ngi ci, ay waaree ngi ci, ay fàttalee ngi ci ñeel jullit ñi. Kon ab jullit baax na muy fàttaliku démbam, di fàttaliku ñun démbam. Kon mbokk yi, ba bari na lool ci sunu réew, sunu dëkk yi, weer wu nekk wala bis yu bari ñuy am ay bis di ci fàttaliku sunu mag ñu baax ñi nga xam ne Yàlla daf leen a dimbale woon ba ñëwee àdduna, nekk ci lañ war a nekk ba génn àdduna, bàyyi fi jeexit yu am solo, ñu di ko fàttaliku. Lu am solo, lu am njëriñ la, waaye ñun nag ndax ñu ngi ciy jariñu? Bis yu bari ñu ngi koy woote di ci fàttaliku gaa ñu baax, waaye ndax su bis yi jàllee ñun njariñ liñ ci waroon a séenu ba tax ñu koy fàttaliku ñu ngi koy jariñoo? Ñoom ña dem de dem nañ, wàcc nañ liggéey leen Yàlla santoon, def nañ ko ba ñibbi aljanna. Yow mi fi des nag war a góorgóorlu ba bu ëllëgee cër ba mu amoon nga am ko, mbaa boog la ko Yàlla sédd mu sédd la ci. Loolu du ay wax, du askanu ci lam, yooyu ay jëf lay doon. Ndax jëf yooyu ñu ngi koy bàyyi xel? Ndax saa bu ñu dajee di fàttaliku waa ju baax, di fàttaliku ay jëfam ak i melokaanam, di fàttaliku jikkoom yu rafet ak jëflanteem bu rafet ak xolam bu sell boo xam ne ëmbalul kenn ab safaan, ñëpp aw yoo leen ëmbal, yéene ñëpp jàmm, ndax bu jàllee ñun noonu la ñuy jéem a mel wala dañuy des ci nañ meloon? Ku seetlu da nga yëg ne bis yi ñuy fàttaliku gaa ñu baax ñi bari nañ, li ñuy tudd ci seeni ngëneel bari na, waaye soppiwul lu bari ci suñuy jëf ak suñuy jëflante. Kon mel na ne fàttali gi mënoon na ëpp njëriñ. Ku baax soo ko fàttalikoo, la nga ca war a jële mooy bu ëllëgee ñu yëg ne yow mi démb dégg nga ñu wax la ci ku baax koo xam ne feeñ na ci say jëf, feeñ na ci say jikko, waaye say jikko mel na meloon, sa xol lëndëm, nga dencal nit ñu bari, te waxtu wu ne ngay woote di fàttaliku ku baax, jëriñu woo ca loola. Ndax moom la ko taxoon a baax mooy ëmbal ñëpp jàmm, la ko taxoon a baax mooy tënku ci diine, tënku ci sariya, la ko taxoon a baax mooy nekk ci kaw suuf, ci kaw la Yàlla bëggoon, am rafetal digganteem ak boroomam, rafetal digganteem ak boroomi jaam yi, moroomi jaamam. Loolu mbokk yi mooy njëriñ li ñuy war a jëriñoo ci fàttaliku waa ju baax. Waaye lu fàttaliku yi bari bari te bu ñu jógee ñun gën a fàtte, amuluñu njëriñ. Boobaa ñu ngi yàq waxtu, ñu ngi yàq alal, ba noppi bu ëllëgee daan lañu jural. Loolu nañ ko bàyyi xel baax a baax mbokk yi. Nañu bàyyi xel ne bu ñuy fàttaliku waa ju baax, fase la, fase la ngir cër yi ñu amoon ñu am ci. Waaye nag fañ jaaroon it ñu fexe ba jaar fa, ndax li ñuy fàttaliku ci ñoom mooy fañ jaaroon ba am fa àgg fañ àgg. Sëriñ diw ñi nii daal mës ta faat waxtu, waxtu yëpp jàll ci jàkka la ko daan jullee. Yow nga dégg loola, dégg noddu te defut ci yow dara, boobaa fàttaliku ga amuloon njëriñ. Loo ci mën a daj ci coono it, sonn nga sol sa bopp waaye doo jëriñu. Waaye nag ñu bàyyi xel mbokk yi ne ñoom ci nekk ci la leen waroon a nekk, ci lañ nekkoon ba jóge fi. Di leen fàttaliku, woote leen bis ba tax la ñu waroon nekk ñun nekkuñ ci it amul njëriñ. Te bis yu bari day am nit ñi di faati waxtu, di jaxasoo ci anam yoo xam ne lislaam gërëmu ko, ba noppi dañuy wax ne ci turu mbaax la ñuy fàttaliku. Loolu dañ ko bàyyi xel. Looy daje ngir di ci wut mbaax, bu ca togg ak mbon. Ña ko woote ñoom lu baax lañ bëgg, lu baax lañ bëgg nit ñi jariñoo ko. Kon ku ca wuy si noonu da nga jariñu, waaye ku ca wuy si neneen ni yaay loru, ndax yow yaa ñëw fu ñu war a baaxee nga sàkku fa leneen. Te bari na nag yu mel noonu, waxtu day jot nga gis ñëpp toog, mën naa am sax ña nga toog di déglu lu ñu jàpp ne am na njariñ, te fekk lu mu am am njariñ bu allahu akbar jibee njariñam amatul. Lu mu am am njariñ bu Yàlla santaanee dañoo war a wuy ji Yàlla ba noppi door def leneen lu ñu def. Waaye lu bari ci suñuy xew-xew yi nag, ñu bari ci nit ñi ngi cay faati waxtu ci ñàkk solo, ña ngi cay wax lu ñu war te wax di ko ca def, waaye ña ngi cay jaxasoo ci anam goo xam ne lislaam gërëmu ko, diine gërëmu ko. Ña ngi cay yàq waxtu it boo xam ne amul njariñ, yendu foo xam ne yëndoo fa dara. Boo dee ba jant soo nga dem tëdd sa kër, boo xisaabee sa bopp ne waaw tey lu ma yendoo, doo yëg lu baax leen loo def. Xanaa toog di wax lu am njëriñ, lu amul njëriñ, ne ci deri nit ñi, te bu yomal xaamee lépp ñu xisaab la ko. Loolu mbokk yi nañ ko bàyyi xel. Ay passé la, waaye passé la yoo xam ne dañ cee war a jariñoo ak mbaax ak jub ak defar suñu jikko. Waaye bu dee daje lekk ak naan, jëw suñuy moroomi jaam, togg fa bakkaar yu bari, ñu ngi tooñ suñu bopp, di tooñ ña ñuy wooteel bis yi. Yàlla na Yàlla boole dimbali. Alhamdulillahi almutafaddili binniam, wasalaatu wasalaamu ala sayyidi alarabi wal ajam, mawlana Muhammadin alqudwati alazam, wa ala alihi wa man tabiahum min alshuubi wal umam. Wa baadu, faxrisu ayuha alixwatu almuminuuna ala jacli munasabati dikra Allati tuqaamu li taxlidi maathiri al aba manabira lijtiraari al maadi ijtiraaran yufiidu fi binaa al xaadiri wal mustaqbal. Fastaxilluha furasan li dirasati hadihi siyar almaliati bil ibar, laalla wa asa an tafuzu walaw bi cheyin mimma faaza bihi asxaabuha min annajaxaati wal injazati alqayima. Wala tajcaluha zurufan li kasbi almaasi min tarki alwaajib aw ihmaali aw aliqbaali ala almanhi wa iqtiraafi. Wala tataaradu fiha li suxti llahi taala bi taaddi xududih min ixtilaatin wa tadiicin lilmaali aw alwaqt. Fattaxidu min hadihi dikrayat durusan tuslixuuna biha maadiyakum wa tusayiruuna biha xaadirakum wa mustaqbalakum. Wala tansaw asxaabaha bidduaai wal istigfaari lahum, fa inna duaa silaahu almumin wa uddatuh, idi duaa yanfau maytan fi lqubur wa yanfau alxaya wa yujibu alujur. Allahuma ahinna ala dikrika wa shukrika wa xusni ibadatik. Allahuma axsin aqibatana fi lumuri kulliha wa ajirna min xizyi dunya wa adabi alaxira. Allahuma la tadac lana danban illa gafarta, wala hamman illa farajta, wala danban illa qadayta, wala xaajatan min xawaaiji dunya wal axirati illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Rabbana agfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman, wala tajal fi qulubina xillan lilladina amanu, rabbana innaka raufur rahim. Wa asbilanna alayna rabbi aafiyatan wa hab lana alqasda fi ddaarin yallahu. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jamihi almuminin, fastaghfiruhu min kulli danbin wa tubu ilayh, innahu huwa alghafuru rahim.